Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV. Kon ñu tënkal leen rek naafila gi incha Allah tey ci guddi 20eel gi. Xam naa ci kanam tuuti ñu ngi ñëw ci yeneen yi, ay apprendre à lire le Coran wala sax xam sa étoile wala sa tabian wala sa sarax, incha Allah bu soobee Yàlla. Kon guddik 20eel gi tey daal, boo demee source bi mooy téere Sëñ Suhaybu bi, neneen daal sopp nañ ko ci naafila 8 rakka, mooy 8 rakka. Rakka bu ci nekk nag da ngay jàng Fatiha benn yoon, soo noppee nga teg ca inna anzalnaahu fii laylatil xadr benn yoon, dal di cay teg xul huwallahu ahad ñetti yoon ci rakka bu nekk. Maanaam ma baamu ko, 8 rakka la, rakka bu ñu nekk da ngay jàng Fatiha benn yoon, soo noppee nga teg ci inna anzalnaahu fii laylatil xadr benn yoon, xul huwallahu ahad ñetti yoon. Mu ne loolu daal ku ko def daal, Yàlla suñ boroom dana la bindal tiyaabay mboolem nit ñu baax ñëpp li ñu jaamu Yàlla. Yàlla des dana la bindal tiyaaba ju tol noonu, waaye des na la jéggal mboolem sa bàkkaar yëpp daal, incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla. Waaye des na la musalit ci lëndëm lëndëmu bàmmeel, waaye it incha Allah yaag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene ànd dugg aljana. Lii daal wax na ko ci téere boobu muy Xuratul Ayni, téere Sëñ Suhaybu boo xam naa boo demee ca page 148 ba danga ko fekk incha Allah. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam. Kon ci kanam tuuti ñëw ci leneen incha Allah.